والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar, Milan Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخالي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene ñëw rek ci vidéo bu gàtt, yëkkati ay kàddu jëmee ko ci berkelle bi nga xamante ni dafa yëkkati ay kàddu yu ñaaw, yu ñàkki teggin, jëme ko ci wolof yi ak nit ñu ñuul ñi. Berkelle boobu nag ñu di ko wax Ibou Diallo. Mu jëf-jëf joo xamante ni mën naa taal am réew, wala mu wax wax joo xamante ni mën naa taal am réew. Wax ko ci turu benn ci xeet yi nekk Sénégal. La mu bëgg nag mooy ndagam daf ko wax jëme ko ci wolof yi, wolof yi jóg xas ñooña, mu indi musiba mu kenn xamul fu muy jeexe. Ndax moom li mu wax, amul kenn ci Sénégal ku ko sañ a wax naar ya, wala ku ko sañ a wax pël ya, wala ku ko sañ a wax séeréer sa, wala joolaa ya, wala saraxule ya. Moom nag mu yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci wolof yi, te ku nekk xam wolof yi li ñu tekki Sénégal, li ñu représenté Sénégal. Kon dunu ni mukk wolof lanu dafa yëkkati tukulóor, dañuy jóg dal ci kaw tukulóor yi. Déedéet, yoonu tukulóor yi nekku ci. Berkelle bi wax moom la ñuy waxal. Berkelle nag, ñi ko xamul mooy aw fas wu séq ak mbaam ba doom sosu ca. Doom ji bu juddoo, téeméeram bu ne 50 ya mbaam lay doon, 50 ya fas lay doon, maanaam 50% fas, 50% mbaam. Li tax nag ma méngale ko ak berkelle mooy moom jafe-jafeem mooy dafa amul Wenn xeet woo xamante ni bii mën na caa ràññeeku, mën na caa identifié wu. Ndax bu fekkee sa ndey wolof la, sa baay di wolof, wolof nga. Su sa baay dee pël, sa ndey di pël, pël nga. Bu sa baay dee séeréer, sa yaay di séeréer, séeréer nga. Bu sa baay dee naar, sa yaay di naar, séeréer nga. Lépp loo xamante ni sa ñaari waajur moom lañu, boo juddoo moom ngay doon, doo am jafe-jafe fu ñu lay askanale, identification. Moom mi nag, li tax ma ni berkelle la, dafa am jafe-jafe ndax baayam Pulla Fuuta la. Pulla Fuuta ñu baax lañu de, xasuma leen, waaye ndeyam séeréer la. Séeréer itam ñu baax lañu, waaye munul ni séeréer la ndax 50 téeméer bu ne 50 la ci am, muy 50%. Munut ni Pulla Fuuta la ndax 50% la ci am, téeméer bu ci nekk 50 la ci am, ndax baayam mooy Pulla Fuuta, yaayam di séeréer. Kon 50 la am ci séeréer gi, 50 la am ci Pulla Fuuta gi. Loolu moo ko def berkelle. Mu ni nag man mii kat jafe-jafe bii ma am, damay génn sama xeet, jéem a tuxu. Sama santu baay wii xeeb naa ko, dootuma ko sant muy Jàllo ji, damay santi Aydara. Dal di tudde boppam Ibrahima, Chérif Ibrahima Aydara. Sama santu baay wi kat su ma ko geddee dama ci yokk Chérif ndax mu yëkkati ma. Loolu moom mooy jafe-jafeem. Dafa amul aw askan wuñ ko mën a askanale, ndax wolof yi dañuy wax ni li nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën caa ñaaw. Moom mënul ni séeréer la ndax da caa ndeyu rek, mënul ni Pulla Fuuta la ndax da caa bàyyu rek. Moo tax nag mu gedd lépp, gedd santu baayam, ni léegi Chérif lay doon, Aydara laa sant. Yàlla dogal nag man xam naa ko bu yàgg, booba amagul woon garaatu Chérif, waaye booba imaam, garaatu imaam la jox boppam. Ndax am na kilifa gu daan màggal ca Daarul Muxti, moom bu ma déggee dina xam kilifa ga kan la, màggal ga fu mu daan am. Ñi may dégg te xam itam danañu xam li ma ci jublu. Màggal googee da daan ñëw, ñu daa ko ci jox kàddu, waaye discours ya mu daan def ci màggal ga dey wuute na ak lii mu wax ci wolof yi. Ndax booba pepp la doon wut, kilifa ga da ko daa jariñ. Yàlla dogal nag mu doon koo xamante ni kóllëre amu ca dara, ndax kilifa googee ba mu wàccee liggéey ak njabootam ñu ngay wéyal màggal ga, waaye ab tànkam xandatu fa, ndax njariña ko fa doon indi du woonu bokk, du woon kóllëre, du woon dara, da ko amaloon njariñ. Saa at ba at bu ñëwee wax fa, def fa discours boo xamante ni tagg wolof yaag lam cay wax wuute na ak lii mu wax léegi. Moom nag jafe-jafeem boobu mu am, moom bu fekkonte ni boroom xam-xam la, xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ba ko sunu borom di tagg ci alxuraan, tagg ko ni ko arab nga wala wolof nga, ci jikkoom la ko tagge. Bu dee boroom xam-xam la itam, sunu borom day jàngalunu ci alxuraan ni yow ko xees ki yaa gën ku ñuul ki, wala yow ku ñuul ki yaa gën ku xees ki. Inna akramakum indallahi atqaakum la sunu borom wax. Ku la gën a ragal yàlla moo la gën. Moom nag vidéo bii muy peñam bii, li ñu ci dagg dugal ko, naa bàyyi ngeen déglu ko, waaye du lépp. Ndax soo déglu woon peñ bi ba mu jeex, maanaam vidéo bi ba mu jeex, li mu wax wolof yi wax na lu ko yées nit ñu ñuul ñi, wax na lu ko yées Sénégal gi nga xamante ni fa la lu dëkk, ndax nee na nit ñu ñuul ñi ñoo yées ci nit ñi. Sénégal nag usine biy defar Xol yu bon yi Sénégal la nekk, Sénégal lañ koy defare, doog ko exporté, génne ko mu tasaaroo. Ku bon foo nekk ci monde bi, sa xol bon ñuul, Sénégal la jóge. Loolu daggit bi daf koo indiwul, waaye wax na ko ci biir wax ja. Kon nu dellu fàttali leen li nga xamante ni wax na ko wolof yi te doog a dellu siwaat ci waxtaan yi.
Tukulóor yi dañu diiñ te am jom. Waaw, dañu diiñ te am jom. Ñoom liggéey rek, bokkuñu ak wolof yi nga xam ne sàcc rek. Wolof moom sàcc rek, sàcc rek, fasul yéene dara. Tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey, nangoo jàng nag. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Ah, kenn daf maa mën a weddi. Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor lañ. Benn benn séeréer la ci am. Ñi ci des ñëpp tukulóor lañ. Benn te séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur. Sama yaay séeréer la, waaye nag wax dëgg yàqul dara. Waaw, séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, ndax séeréer moom ceddo la rek. Waaw, kon nag tukulóor dañu am jom, dañu diiñ, nangoo liggéey. Wolof rek ay sàcc rek, sàcc, fen, tappale, wolof rek a koy def, wolof rek. Waaw, mën a fen, mën a sàcc, mën a tappale, wolof rek. Waaye tukulóor dañu am jom, dañu am jom, nangoo liggéey, nangoo jàng, bari xam-xam. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Yal na leen Yàlla fay, tukulóor yi, yal na leen Yàlla fay. Dañu baax, wolof dañu bon. Moo tax Seydi Hadj Malick wax ko. Waaw, Seydi Hadj Malick da ko daan wax, dafa daan wax ne ñaar daf ko daan wax, dafa daan wax ne Yàlla nattoowuma lu weesu ma feeñ ci biir nit ñu ñuul. Kon xam nga nekk nit ku ñuul rek gàcce la. Waaw, ndax nit ku ñuul xamul boppam, xamul li ko Yàlla di doyee, du xaste. Waaw, parce que li may wax mën naa ko lay. Demal à travers le monde, foo dem ci àddina bi, nit ñi ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor. C'est ça, c'est la réalité. Man nit ku ñuul la, mais donte sama origine naar la, waaye sama ndeye ngi fii di nit ku ñuul. Dëgg la, boo waxee ñu naan kaaba gi dafa ñuul, après alxuraan mbind mi dafa ñuul, après xol bu ñuul baax na.
Kon mbokk yi, noo ko déggandoo, loolu moom la wax wolof yi. Ay sàcc lañu, ay fenkat lañu, ay workat lañu. Waaye li ci gën a tee doy waar mooy duural gi mu duural kilifa gu mag di nitug Yàlla. Ko xam nitug Yàlla xam ni lu seen borom def ci ñoom loolee dañu koy nungu. Kon bu tuumaalee El Hadji Malick Sy wax ni moo ni nattu bi ma sunu borom teg mooy li ma feeñ ci nit ku ñuul, wax ju doy waar. Te duural kilifa day mën naa ñàkk. Waaye moom ndax El Hadji Malick rekk la duural? Déedéet. Góor Yàlla bi nga xamante ni tey bu lislaam tasaaroo ci Sénégal moo jógoon jàmmarloo ak notaakon bu mag ba di Faidherbe atum 1854. Diiru 10 at mu jàmmarloo ko ak tubaab yi ba na mu réeree dans les falaises de Bandiagara ci atum 1864, muy El Hadji Omar Foutiyou Tall. Jàmbaar jooju nga xamante ni moo jóg yëkkati raayo lislaam bañ ko gisatul Tafsir Maba Jaxu Ba, bañ ko gisatul Ahmadou Cheikhou Ba, ñu di ko awante, di ko awante. Almaami Maba Jaxu Ba, waajuramu jigéen Jaxu Jeey, ab wolof la. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy du El Hadji Malick rek la duural, ndax góor Yàlla bu toll ni El Hadji Omar Foutiyou Tall ak li mu daj ci lislaam, nga dem ba yëkkati ay kàddu di wax ni El Hadji Omar Foutiyou Tall ma nga ca Inde, ci ab marché la nekk di jaay. Marché ba muy jaayee xam naa ko, du man maa ko wax. Nan déglu Ibou Diallo, lii la wax ci El Hadji Omar Foutiyou Tall.
Fii may wax yéen, Cheikh Omar a nga dëkk ca Inde. Marché ba muy jaayee xam naa ko.
Mbokk yi, kon waxkatu ngëppee ngi nii, masxuuba gi di niroog mëqkatub suuf, yàgg naa wax aw tojaaga. Sénégal nag dañoo mën a bay bayal nit, ndax li mu duural El Hadji Malick Sy, duural ko El Hadji Omar Foutiyou Tall, wax na jeneen wax ju ñaaw Jëme ko ci sunu kilifay diine yi, wax ni xalif généraux yi wàcc liggéey faaw sunu borom di leen faat ndax dañoo deful seen warteef. Déggal ma ci wax. Kon mbokk yi, kii dañu ko yàgga bay bayal ba tax mu am fitu wax ji mu wax jëmale ko ci wolof yi nga xamante ni tey nekk Sénégal te doo wax wolof, mën naa wax ni amul wala bariwul. Tey lii mu wax, bu wolof yi jógoon delloo ko tukulóor yi, ndax du indi ay jafe-jafe? Waaye duñu ko def, ndax tukulóor yi waxuñu ko, ab berkelle doomi Pulla Fuuta akub séeréer moo ko wax. Ñoom nag am na ñu nekk ci seen gannaaw di leen wax loo, waaye li ñu bëgg duñu ko am. Wolof existé wul, wolof amut. Fànn wax wu nekk ñu ngi koy wax jëmee ko ci wolof yi. Te moo na wolof day dal gi am ci ñoom. Ñu bari dañuy dal ci kaw wolof yi naan wolof danaan sama pël ba, sama séeréer ba, sama tubaab ba, sama. Waaye loolu dañoo war a xool lan moo tax wolof yi di ko wax. Nit ki danga naan sama xarit ba, sama am ji jàmm ja, sama nit ka. Wolof yi cofeel gu ñu am ci yeneen waaso yi, boo ñëwee doon ab doxandéem ngir ñu boole la ci seen bopp, ni ngay waxe sama xarit bi, dañu daal di ni sama soose bi, ngir yow dootoo yëg ni yow mi ab doxandéem nga, dootoo sentir ni yow mi ab doxandéem nga, bokkatoo, ndax boo ñëwee mu ni la sama nga, ci man nga bokk. Loolu la ci jublu. Sama naar bi, loolu la ci wolof jublu. Sama tukulóor bi, loolu la ci wolof jublu. Waaye wolof jubluwu ci ni sama tukulóor bi maa ko moom, sama jaama, wala sama séeréer bi maa ko moom, sama jaama, dama koy liggéeyloo wala dama koy defloo dara. Déedéet, boole gum la ci boole ci boppam moo tax mu naan la sama, ngir nga yëg ni yow mii kat ñëw nga, bokk nga. Wolof bi def na la ni boppam. Te nun dey, Serigne Touba dafa am lu mu nu jàngal. Yow day, ni nga gisee nit ku ñuul ak na ko Serigne Touba gisee wuute na lool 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 lool. Ndax ñi doon xeexal der bu ñuul, ay Martin Luther King, ñoom lu leen jiitu, soo demee ci Masalik, am na lu nu Serigne Touba wax, xam le ni nit doon yor der bu ñuul taxut a doyadi, yor der bu ñuul taxut a tuuti, yor der bu ñuul taxut a manki.
Walaysa yujidu sawaadul jismi safahatul fata wa suhal fahmi.
Kon nun Serigne Touba waxoon nañu nit ku ñuul lan lay représenté, doon nit ku ñuul taxut a tuuti. Te sunu woykat ba di Serigne Moussa Ka waxoon na Serigne Touba ni ko dey bu yowmal xiyaamee ba arab puukaree waxam, danaa wax Serigne Touba lu tax ab arab wedam, te bu boobaa ci wolof la ko koy wax. Ndax Sëñ Touba moo ko ni woon damay tàgg yonent bi ci làkku arab yi mu nàmp, kon yow boo may woy da nga may woy ci wolof. Tey Sëñ Moussa Ka nee na moom Serigne Touba moo fi wolof boo xam ni yaaram ya amti ko. Kon yow yaa xam sikkus wolof, yaa xam sikku nit ku ñuul, waaye nun xamuñu ko. Te lii nag bu du ko bay bayalee mën naa indi musiba ci am réew, ndax xaste waaso wala xaste diine moo mën a indi xare bi wax guerre civile. Waaye nag Yàlla baax na ba ki ko wax ak mas xuuba la goo xamante ni bii tekkiwul dara. Aw làmmiñam moo di am sàqam, ci lay dund. Fépp foo xamante ni yaakaar na ni bu fa toŋee ñu picc bu tong ci car, wax ñu neex loo wax lu neex ñooña, dana fa jële pepp mu mu dunde. Waaye ñi yilif réew mi dey waroon nañ ko dànkaafu. Procureur waroon na ko woo, ndax woo nañ fi ay nit ci loo xamante ni bii gravité ba eggul ci lii mu wax. Ndax moom singli acharnement bii mu am ci wolof yi ak ni mu ko waxee, Te boo koy wax xam ni kii waxi xol lay waxe. Loolu yi moo teguwul fenn. Waaye Yàlla baax na bi nga xamante ni wolof yi ñoom am nañu ak dal. Te it munoo fexe ba réerale waa suy nekk ci biir Sénégal, muy xeet yi wala tarixa yi fi nekk. Déedéet, ndax xas gi nga xas wolof yi, kilifay diine Sénégal yépp a ngi ci biir. Xas gi nga xas nit ñu ñuul ñi, te yow nga ni nit ku ñuul nga, kilifay Sénégal yépp a ngi ci biir. Te li nga wax xam nga ni waxoo dëgg. Soo waxee ni wolof ay fenkat la ñuy, yow moomu yaa di fenkat. Soo waxee ni wolof ay sàcc la ñuy, yow moomu di berkelle yaa di sàcc. Sàcc mooy lan? Di ut lu neex nit ki, di wax ngir mu làmb ci poosam jox la, te yow loolu mooy sam xëy ak sam ngont, ndax man ba ma la xamee yàgg na. Kon wax ji nga wax, wax nga ko muy wax ju ñaaw. Wane nga bañ gi nga bañ wolof, li tubaab di wax haine. Wane nga bañ gi nga bañ nit ku ñuul. Ndax yow boo dee boroom xam-xam, sunu boroom ni ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Nit ku ñuul ki bu gënee ragal arab bi, Yàlla moo ko gën. Arab bi bu gënee ragal nit ku ñuul ki, Yàlla moo ko gën. Yow nga jóg rek ni nit ku ñuul ku bon la, seeni xol dafa bon, seeni xol dafay bax. Ba El Hadji Malick nee na li ko sunu borom nattoo mooy li mu feeñ ci nit ku ñuul. Loolu day doo génn mukk fu ko El Hadji Malick wax. Doo dégg mukk ci njabootam, muy doomam wala ay sëtam, ñu ni mag sàngam nee nañu El Hadji Malick moo ko wax. Wax ji dafa yéenuwul maana. Kon nag ndagam duural nga El Hadji Omar Foutiyou Tall, duural nga El Hadji Malick Sy, keneen koo wax ak loo ko mën di wax du ko naqari. Waaye sa wax jii daal moom, jógaat ëllëg naan maa ngi jéggalu, déedéet, jéggalu woo, ndax mandi woo, tàggoo woo ak sam xel. Dangaa toog ñu wër la ngay wax sa xalaat ci wolof yi ak sa xalaat ci nit ñu ñuul ñi. Te yow nee nga si ay séeréer la. Li ma la wax ni la berkelle nga, berkelle mooy doomi fos ak mbaam. Yow doomi Pulo Fuuta ak séeréer nga. Xasuma Pulo Fuuta, xasuma séeréer, waaye dangaa munul ni séeréer la téeméer bu ne téeméer ma 100%. Munoo ni Pulo Fuuta la 100%. Dangaa nekk ci diggante bi di berkelle. Moo tax nga xeen société bi. Ban société nga xeen? Fi ngay dund muy nit ñu ñuul ñi. Ban société nga xeen? Mooy wolof yi. Waaye yow de, lii nga wax ci wolof yi day, wolof yi jiwuñu la ko. Ndax kilifa googu may wax ni daf doon màggal day, yow moo la yoroon, moo la daa dundal. Moo ne ba nga ko gisatul day, waroon ngaa mën a feddali kóllëre ci ak njabootam, waaye defoo ko, jaaratoo fa. Waaye loola yow la concerné. Waaye lii nga wax ci wolof yi daal, na ñépp xam ni li tax nga wax ko, danga amul waaso woo xamante ni bii mën nañu ni kat askan wi nga bokk. Loolu mooy sa problème. Doo séeréer, doo Pulo Fuuta. Nit ñi lañu doon dañ caa ndeyu bàyyu ca. Yow nga ndeyu fee, bàyyoo fële, ni lii doxul, naa ko gedd dem. Ndax am na kilifa goo xamante ni bi nga fi dalee ci kaw xalif généraux yi wax ci wax ju ñaaw, mel ni sunu borom dafa tànn xalif généraux yi wàcc liggéey, ndax ni dañoo jëful la ñu war a jëf, moo tax ma di leen wàcce liggéey. Loolu sénégalais bu am fitu génne ko ci saw làmmiñ. Mais ba ñu waree wax ak yow dafa yàgg. Ba ñu waree wax ak yow dafa yàgg. Kon nag loolee kilifa ga wax ni yow gis na sa rakk joo bokkal ndey ak baay, mu laaj ko ni ko waaw, noo def ba bokk ak moom ndey ak baay, moom mu di shérif, yow doo shérif. Sa rakk ni ko amande xawma fu mu lijjantee shérif, waaye maa ngi moom noo bokk ndey ak baay. Wolof yi nag nee nañu kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Yow nag soo làmmiñ ngay woddoo, ndax fexe nga ba ñu naan Chérif Ibrahima Diallo At-Tijani. Déedéet, doob shérif de. Yow day doomi Pulo Fuuta nga akub séeréer. Xasuma Pulo Fuuta, xasuma séeréer, waaye li nga doon danga ko war a nungu. Kon su fekkente ni dangaa amul waaso, amoo xeet, amoo askan wuñ la mën a askanale di la ci identifier, ba tax nga jóg wolof yi nga xamante ni bii Seen ndey wolof la, seen baay wolof la, ngay dal ci seen kaw. Nit ñu ñuul ñi nga xamante ni bii l'islam day wàccul ci ñoom. Waaye am na kilifa gu waxoon ni sunu borom day bu xeebee l'islam yi Sénégal ji dana demee neneen. Nit ñu ñuul ñi day sunu borom ba mu ne inna akramakum indallahi atqaakum, nit ñu ñuul ñi nekk Sénégal day kenn wóoruma, waaye lañu man ci dundal diine day ña ngi koy def. Ndax li ma la wax léegi ni la dale ko ci El Hadji Omar Foutiyou Tall ba ñii fi nekk léegi, jaamu Yàlla ak liggéey lañu leen xameeloon, te ñoom day nit ñu ñuul ña ñu doon xeebuñu ko. Ndax doon nit ku ñuul te ab arab dàqulaa jaamu Yàlla, kon arab ba gënu la. Ndax Yàlla mi nu bind sàkk nu wàcce diineem ji di lislaam mooy moo ni ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Kon nag yow Ibou Diallo wala Ibrahima Diallo, yow berkelle bii nga xamante ni bii sa ndey 50 nga ci am, sa baay 50 nga ci am, ba tax nga mere société bi, société bi defu la dara. Da nga amul identification, da nga amul fuñ la mën a askanale ba tax nga mere askan wi, mere wolof yi, mere nit ku ñuul. Waaye lii daal su fekkente ni procureur bàyyi na ko mu jàll, mën naa jur leneen. Ndax tey yow li nga wax ni tukulóor moo baax, wolof baaxul, ci gàttal tukulóor yi wax ñu ko, yaa ko wax te yow doo kenn. Tey bu wolof yi jógoon dal ci kaw tukulóor yi, mën naa indi leneen, loolu nga bëgg, waaye du am. Mbokk yi daal lii laa doon indi rek ngir leeral leen ni leen fenkat bii problème mooy day berkelle doomi fas ak mbaam, wala day berkelle doomi Pula Fuuta ak séréer. Lii daal moom laa indi woon ci waxam ji nga xamante ni waxi reewande la, waxi ku ñàkk xam-xam la, waxi ku teguwul fenn la, waxi ku bëgg buzz la. Maanaam gis leen ma, yow da ngaa am crise de personnalité, wala boog mu am li ngay wax rek lobby bu nekk ci sa gannaaw di la wax loo, wala nga am ñooy labat naa wax ngir neexal leen, ngir ñu jox ma pepp mu dunde. Yow wërkatu pepp nga rek, waaye nag sa wax ji day doo ci am ndam, ndax tooñoo wolof yi, waaye képp kuy nit ku ñuul rek dal nga ci kawam. Kon mbokk yi lii rek laa indi woon ngir ay kàddu yoo xamante ni danaa ko yëkkati jëme ko ci berkelle bi di Ibou Diallo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jéggulu. Jërë ngeen jëf.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Bés nag C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل.
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air, Ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخالي.